أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة بمدادي.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasid baraa'i sax saxta dayra lil qutta mayra fal takfi jawra liman yuraa'i an xifsiyaali min addalaali wa bil alaali xalif saraa'i qini xitaaba xudalil xitaaba waxbal mataaba yaaja shiraa'i yaa xayra rabbi xayril murabbi teebta qalbi bahda tidaai salli wa sallim dama tamit wa kulli xasan bil tihaai. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu fañ leen daan baaxoo di leen nuyu, mooy seen télévision Touba Allemagne TV. Di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te dolli ko ak wér. Naka noonu la ñuy ziare Serigne Bassirou Anta Niang mi toog jotaayu Cheikh Ibra Fati, di ziare itam ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ni moo toog fii jotaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ci Daarul Xudoos. Di ziare itam képp koo xamante ni yaa ngi sol sa dàll te l'islam tax nga sol ko. Bu ngeen ñu gisee tey ji seen télévision Touba Allemagne TV, ñëwoon nañu leen fii ci bis bu màgg, muy fii ci Daarul Xudoos, ñu koy wax màggal gu njëkk gi, mooy màggal gu mag gi, bis bi nga xamante ni bokk na ci bis yi nga xamante ni mën nañoo ne wala sax bis yi gënal Serigne Touba ci bisam yi mooy bis bi, ndax Serigne Touba moo ko wax, moo waxoon ne sama borom na nga ma defal bis bi gën ci samay bis, na doon bis bi nga xamante ni moom laay dajeek yow. Tey jii ci zahir ba sama borom dogalee dogal bi wàcc ci moom fële ci Njaareem, Cheikh Moustapha def ci ay yitte, ñu jëlee sëriñ bi Njaareem indi ko Touba, muy guddeem gu njëkk fii ci Touba, nga xamante ni sunu borom defal na ko ci tawféex. Waxuma bis bi, waxuma dara, waaye képp koo xamante ni am nga ngërëm mbaa jëfal nga sama borom subhanahu wa taala ba laax ngërëmam, bis bi ñëw nga ziar ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ba taxoon na Cheikh Moustapha al Karim jàmbaar ju tedd ji ne woon na képp koo xamante ni sunu borom nattoo na la, dogal na nga ñëw dundal si guddi gi, ñëw fanaan si fii ci Touba, sunu borom jéggal na la say bàkkaar yi njëkk ak yi mujj. Képp koo xamante ni sax bëgg ngaa ñëw te amuloo yéene bi, na nga dox yéene ni am na naa wala tudd ko salaam wala nga dox ko say jéego ne amoon naa yéene dem Touba waaye mënumaa dem, waaye jéego yi kat naa ko barkeeloo ci dem Touba. Loolu sax ku ko def am nga yool boobu. Kon ñëwal nañu leen fii ci Daarul Xuddoos ci màggal gi, incha allahu rabbi, bëgg leen wane leeg lépp loo xamante ni moo xew ci màggal gi, comme ni ko seen télévision Touba Allemagne TV di defee. Ñu ngi di ziar soppey Touba Allemagne TV yëpp, di ci jiital waa ànd defar suñu télé. Ñu ngi ziar baax suñu sang, suñu kilifa Cheikh Baye Sidi Diop, di ko ñaanal sama borom dolli ko kattan te dolli ko wéral, di ziare Sëñ Maxtaar Ñang, waaye itam di ziare kullu hum koo xamante ni yaa ngi di safoo seen télévision Touba Allemagne TV. Di ziare itam waa kër Serigne Bassirou Lo Ale Aram, ñu ngi leen di ziare bu baax, incha allahu rabbi des na leen fa àggal. Di ziare bu baax a baax, di ziare Serigne Bassirou mi nga xamante ni Serigne Bassirou Ñang mi nga xamante ne rakk la ci Sëñ Maxtaar, maa ngi koy ziare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfiq baax, di ziare suñu yaay. Kon ni ñuy def rek mooy dañu ànd ak suñu caméraman Sëñ Góora, ñu dugal leen fii ci màggal gi, wanele leen ak li xew ci bis bi. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy ànd ak suñu caméraman Serigne Gora. Jërë ngeen jëf, bismillah. Kon ba tey mbokki taalibe yi, Sëñ Gora, gis nga ñu ngi fii ci màggal gi, daje fekk kenn ci sunu mbokki taalibe yi, géwélu Serigne Touba Mourtala Gueye, di kenn ci yoon wi, waaye di suñu magum taalibe, di suñu kilifa. Ñu ngi koy ziare bu baax, daje nañu ak moom fii ci pencum Daaru Xudoos bi, bëggoo defee jox ko kàddu yi mu yaatal ñu, laabiri ñu lenn ci taarixu bis bi nga xamante ni moo ñu fi tax a daje. Mourtala, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax.
Waaw, noonu la koy delloo bu baax, sama jëwrin, maa ngi lay bége bu baax, Sëriñ Seydou Kara, maa ngi lay ziare bu baax, di ñaan suñu borom defal la jàmm ci barke bis bi, defal ko sunu xarit mi nga àndal, suñu caméraman Gora Diallo, di kenn ci ñun. Noo ngi lay di siyaare bu baax nag, di ndokkeel mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci Touba Allemagne TV.
Maara kilifa gi, ñu ngi lay ziar baax la. Boo ñu mënoon laabire lenn ci daje bii ak bis bi nga xamante ni bis bu màgg la, mu mat di leeral, di mat di bàyyi xel, fu waay mën a nekk di ko bàyyi xel, ndax bis bi bu ma jumul bokk na ci bis yoo xamante ni daal yaakaar naa bis goo mën a bis gën na koo màgg ci yoonu murit.
Déedéet sëñ Seydou, ndax bis bi sëñ Modou Moussa ne ku fanaan Touba tey sa yaram araamal na safara, ndax bis bi mooy bis bi Serigne Touba njëkk a fanaan see Touba. Xam nga Serigne Touba 1912 la ñëw Njaaréem, résidence surveillée. 1927 la làqu suñuy bët, tànn dëkkaale ji ak boromam. Ci bis bii la tombeeloon. Moom nga dégg Serigne Moussa Kana rakam Serigne Afia la woo moom doxali Touba suba ak talaata Bamba kumali. Bis bi moo taxoon muy wax.
Mooy bis bi nga xam ne ku dib murit, bis bi bu yëgsee, naqaru xol mën naa wax ne mën na laa jàpp, ndax ci lan ñàkkoon ki nu amul ku dul moom, ki nga xam ne lu ñu doon tey moo nu ko def, muy Serigne Touba Khadim Rasoul. Ki ñu dimbali ci bis bi nag mooy Serigne Modou Moustapha. Soo gisee ñu naan màggalu Daarul Xuddoos, Serigne Modou Moustapha mooy le premier xalif du mouridisme, moo njëkk a wuutu Serigne Touba ginnaaw bi mu ko andee Touba ci bis bii tey. Fii mu ko denc di kërug boppam, ndax kër gi nga xam ne moo taxoon ñu naan Touba, muy kër gi Serigne Touba njëkk dëkk, mooy fii jumaa ji nekk tey, mooy fi ñu ko denc. Waaye penc mii nu taxaw di wax ak yow nag mooy Daaru Xuddoos, mooy penc mi nga xam ne Serigne Touba moo ko sancoon laataa muy dem ci liggéey bi. Wax nañ ne xalwatu bi mu mujj a def dem ci liggéey bi, ci biir kër gii la ko defee, ba saa borom xamal ko yoon wi ak njariñ la mu ca mën a jële, ak mboolem loo xam ne mettit la, aku tartar, aku tiis, mbooleem lu mu mën a doon rek, fii la ko saa borom xamale, jaare ko ci Rasulullahi sangam ba. Mu waxoon ko ni ko soo ma mënee téye ruu gi de, jom ji dana ko dékku, ndax attan na ko, ndax li ma bëgg jaral na ma ko. Kon fii la Serigne Touba déparé woon liggéey liggéey bu rëy bi. Kon li waral nag ñu naan màggal gu mag gi, wax naa la léegi ne la mooy bis bii, mooy bis bi mu fanaan see Touba. Cheikh Modou Moustapha andi ko, yabal rakkam Cheikh Mamadou Bachir, waaye toog tu njaareem ci kër gi sëriñ bi làqoo, bokk fa ak magi taalibe yëpp, waaye yabal Cheikh Mamadou Bachir rakkam, Thierno Ibrahima Faati, baayam bu baax ba, fekk si ko ci dëkk bu sell bi, ñu maase wutal Sëriñ Touba këram gu mujj fii ci Touba. Waaye màggal gi nag, gannaaw moom la ko Cheikh Modou Moustapha woote, wax ni bis bi Sëriñ Touba làqoo ñibbi, bis boobu laa bëgg nu di ko woote. Loolu mooy bisub tey jii. Sëñ Modou Moustapha nag moo njëkk a wuutu sëñ Touba. Loolu moo tax ba suñ joon Yàlla yi tey jii ñu naan màggalu Daaru Xuddoos. Loolu moo andi màggal Daaru Xuddoos, ndax sëñ Modou Moustapha moo yilifoon penc mi ginnaaw sëriñ bi. Loolu moo andi màggalu Daaru Xuddoos. Loolu laa la ci doon leeral, sëñ Seydou.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yooyu leer na, am na solo. Mel ni itam daje na ak contexte boo xamante ni ku ne xam ne ñu ngi ci jamonoy mbas mi nga xamante ni moo lëmbee réew mi, ñu muy coronavirus bi nga xamante ni macha Allah réew yëpp, àdduna bi yëpp ñu ngi koy jàmbat. Mu tombe ci itam nga gis ne xew-xew yu ci bëri daanaka boo gisee am na nu mu demee. Waaye tey jii boo doon soññee ak li xew ci dëkk bi, en tant que yow koo xamante ni nit ñi dañu lay dégg ngay joxe sa message ci bis bi ak li xew ci dëkk bi, tey jii ban message ngay jàllale?
Waa, jërëjëf sëñ Seydou. Xanaa di wax ni nañu sàmbonte rek ak li docteur yi digle, ndax sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu am te fu nekk nu fekk leen fa, lu ñu woote ñu wuy si leen. Gis ngeen màggal yëpp yi fi romb, bu ñuy woote appel dañuy wax ni nañu sàmmonte ak li docteur yi digle. Loolu rek laay wax mbokki taalibe yëpp ne ab taalibe day jëfe ndigal. Mboolem koo xam ne yaa ngi wuy si sa wooteb sëriñ, na nga sàmmonte ak li docteur yi digle. Ginnaaw bi ñu gërëmee nag Cheikh Mamadul Muntaqa, ndax barki démb li mu def wane ne solution bi Serigne Touba la, ndax journée xasiide bi mu woote, nu jàng xasiide yi Serigne Touba yi, jiitale ko Alquranul Karim, ñaani Yàlla ci dëkk bii. Ba mu noppee mu fas moom sëriñ bi, ñëpp dégg mu ne ñaan na Yàlla ci barkeb Serigne Touba, ndax ab jullit lañ sañ naa ñaan. Ñaan nañu ci barkeb Serigne Touba mbas mi jóge fi, waaye itam nawet bi barkeel. Yaakaar naa ne ñaan googu, li ñuy wax ne ku toog di Serigne Touba jubóog sa borom, suñ borom dimbali na ko ci, ndax kaa yi ya su ma jumul tey amuñu sax lu mat 500 cas ci ku daan am nangam jëm kaw. Kon mel na ne loolu xel dal na ci. Li nga xam ne mooy nawet bi it xel dal na ci, ndax Touba kenn amut foo jaar, foo dugg ndox la. Yeneen dëkk yëpp a ngi taw, dëkk yi nga xam ne daawuñu gisum ndox sax ñu ngi taw ci barkeb ñaanuk Cheikh Mouhamadoul Mountakha gi. Kon dañu koy ñaanal sunu borom yi yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Seydou.
Kon sant nañu la bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax itam ci sa disponibilité ci yaatal gii. Ku ne xam ne bis bi xat na tey, suba ba tey yaa ngi ci, waaye teewul bañ la ko ba nga gisee ak sëñ Gora, mel ne dafa oyof ci yow toll. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ñaanal sama borom defal la tawfeex, di wax ne incha Allah nga yokk doo ñaanal rek, ñun yow la ñuy roy. Di la xamal nag Touba Allemagne.
Touba Allemagne TV dafay site boo xam ne murit yëpp, télévision bi dañ ko war a bàyyi xel.
Ndax dafay dox ci liggéeyub Serigne Touba. Ñi fi ne di taalibey Serigne Touba te dara ñoru leen lu dul wane liggéeyub Serigne Touba. Loolu nag mooy lu am solo, ndax borom bis bii ñu nekk da daan wax ne man Modou Moustapha, Serigne Touba ma jur, wërente wu ma ko. Wax na ma lu bari ma teg ci saa bët, lim ma wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm lim ma wax te ma teg ci bët. Waaye man Modou Moustapha juba ma doy. Te Touba Allemagne TV ku ne xam ne ni ci njub la ñuy dox, ci bëgg lu baax la ñuy dox. Loolee nag laay lancé appel murit yëpp ñu bàyyi xel télévision bi, jàpp ci bu baax a baax, ndax mi ngi feeñal mbiri Serigne Touba. Donte Yàlla dogal na ni seeni moyen demewul noonu, waaye ay ndaw lan yu volonté wu dët ma liggéeyub Serigne Touba bi, yemalewuñ ko dara. Kon mboolem ku bëgg Serigne Touba war ngaa cee abonné, mboolem ku bëgg Serigne Touba boo amee sa programme war nga leen cee woo, mboolem kuy dund Serigne Touba, mboolem foo leen gis seeni vidéo war nga koo seetaan, ndax doo ca gis lu la naqari, Serigne Touba rek nga ciy gis. Waaw, message boobu laa doon lancé.
Kon sant nañu lu baax, gërëm la. Xanaa di wax ànd ak suñu caméraman sëñ Gora, ñu toppal leen rek li nga xamante ni moo xew ci bis bi fii ci Darou Khoudoss, seen télévision Touba Allemagne TV ak Seydou Karak, Serigne Gora, bismillah.
Anta rabbi wa